Boo demee ci jongante ba Yàlla dogal lii mu dogal, jàmm bu buggee am jàmm dafay nangu, ndaxte yenn attitude yi nga xam ni dafa yées li ñuy santaane ci démocratie, dafay mel ni putschiste, parce que yenn yi boo ko buggee di def dafay mel ni da nga bëgg jaxase réew mi. Mais alhamdulilah, sénégalais yi am nañu fulla ak fayda, xam nañu li ñu def le 24 février, xam nañu li muy tekki, wax nañu li leen gënal. Donc kenn du leen oo ci yee fitna, ndaxte weesu nañu ko. Fi mu toll ni li fi des mooy ñaanal sénégalais yëpp ñu àndandoo juboo continuer liggéey bi, mooy ñaanal président Macky Sall ndam li ko Yàlla da jox mu nekk ndam lu sedd ci biir réew mi, nekk ndam buy dajalewaat doomi Sénégal yëpp ñu ànd, parce que réew mi ñun ñoo ko bokk. Jàpp naa ni nag élection yi jaar na yoon ci organisation, kooku waxuma ko, ñi doon observé ñoo ko wax, sénégalais yi dem voté ji ñoo ko wax. Te li nga xam ne mën nañ ko jàpp ci résultat yi, ci liñ ci am, moo di lii nekk ci ay voix yu dem ci président Macky Sall ëpp na 2 millions ak lu teg, 2 millions 500, moo ëpp la ko faloon deuxième tour en 2012. Dëgg la, fichier bi yokku na ci diggante bi. Waaye boo jëlee ni ñu toppante diggante président Macky Sall ak ki jël deuxième, écart bi ëpp na 38 points. Donc loolu dafay joxe tegtal bu leer a leer ci sénégalais yi bi ñu waxee li leen gënal.
Manqué na tuuti 38, manqué na 38 yi tuuti rek.
Waaw.
58,27 20 50, waaw.
Yées na ko tuuti rek. Waaye donc foog naa ni loolu mooy li nekk ci diggante premier bi ak deuxième bi. Loolu mooy wone choix bi sénégalais yi def, choix bu leer naññ la, naññ naññ naññ. Donc nañu respecté ñi nga xam ni gënuñu leen, ñu nekk ay magistrats yu wóor, waat di ay nitu honneur. Kenn du leen def loo luy tas Sénégal te duñu ko nangu, parce que ñooñu bi ñu commencé liggéey Sénégal, di liggéeyal Sénégal, ñun ñi nekk fii di wax sax boobu yëngooguñu ci jublu ci Sénégal. Donc nañ leen yaakaar qualité bi ñu foog ni ñun moom la ñu am, nañu jàpp ni lu gën ci ñun, li gën ci li ñu am mi ngi ci yeneen doomu aadama, ndax seen ay valeur, ndax seen ay jikko, ndax seen ay yar ak yooyu. Ñun ñi politique gënuñu fi kenn, ba foog ni ku def leneen rek yaa yées ci askan wi. Nañu ànd ak sago, jàpp ni Yàlla mooy joxe. Macky Sall liggéey na liggéey boo xam ni sénégalais yi gis nañu ko, delloo nañ ko njukkal, fal nañ ko parce que dañu am yaakaar ànd ak moom pour mu ni muy tabaxe Sénégal, parce que def na fi lu fi kenn mësula def. Sénégalais yi gis nañ ko, def na fi lu rëy, sénégalais yi defal ko lu rëy.
Seydou Gueye, luy agenda candidat bi bu weesoo nekk président di exécuter les affaires courantes, luy agenda am ci fan yi déggaguñu ko ba léegi?
Mais fan yi continuer, parce que mi ngi nekk toujours ci mandat wu président de la République bi nga xam ni jeexagul. Ndaxte président bu bees bi ñu war a fal, conseil constitutionnel na ko fal. Bu desee bu paree ci loolu nag, ñu jublu ci agenda wu tàmbali mandat bu bees bi. Mais fi ñu toll nii, yeggali mandat bi la ci acte yi mu war a continuer di ko def, comme démb ni mu defee conseil des ministres, continuer di toppatoo sénégalais yi, di toppatoo yëfi Sénégal, di toppatoo li nga xam ne mooy jëmal Sénégal kanam. Kenn du ko woo ci xuloo ba mu tontu la, kenn du ko woo ci yëfu caaxaan ba mu tontu la. Sénégalais yi lay liggéeyal, bëgg Sénégal avancé, te Yàlla na ko ci Yàlla dimbali, jàppale ko ci, parce que loolu mooy sunu jàmm ñun ñëpp.
Seydou Gueye, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu wéyal suñu waxtaan, dem seeti suñu quelques correspondants. Ah, def naa baax na ñu dem Ziguinchor. Ma fàttali ni candidat yi juróom la ñu woon, bu weesoo Macky Sall bi nga xam ne résultat provisoire yi Commission nationale de recensement des votes joxe avec 58,27 % des suffrages, nekkoon moo falu dès le premier tour. Bokk na ci Idrissa Seck, deuxième, am 20,50 %, troisième Ousmane Sonko, 15,67 %. Fa mu gënee wane boppam nag moom Ousmane Sonko ci procès-verbaux commission départementale yi nga xamante ne nii ci la commission nationale bi sukkandiku, mooy région de Ziguinchor. Ñu ngi fàkk Lamine Ba. Lamine waa.